Bii histoire nag bokk na ci histoire yi gën a triste yi ma liir ci roman yi. Kii nag benn xale bu jigéen la bu tudd Aminata Fall. Moom mi ngi dëkkoon fële ca Mali, ci benn village bu ñu woowee Kouma. Moom dafa bëggoon torop ñi nga xam ni ñooy ay famille am. Village am ñépp a ko bëggoon ndax baaxaayam. Moom foo ko daan fekk da daan lire ay livre pour yokk li nga xam ni moo di xam-xamam, wala muy jàppale ki nga xam ni mooy yaayam ci liggéeyu kër gi. Su paree dem foowi ji ci ñi nga xam ni ñooy ay raqam at ay magam. Wante ba mu amee 16 at, li nga xam ni mooy àddunaam soppeeku. Ñi nga xam ni ñooy ay waajuram bëgg koo may benn waay bu tudd Sàmba bi nga xam ni am na 35 at. Te ki nga xam ni mooy Aminata xamu ko woon. Ki nga xam ni mooy Aminata moom buggul woon sëy boobu. Ba pare xamul woon waajooju, mësu koo gis ci àddunaam. Ba pare moom li nga xam ni moom la doon rêvé mooy eggale li nga xam ni mooy jàngam, nekk li nga xam ni mooy docteur. Wante moom village bu mu soqeekoo, li nga xam ni mooy aada moo ëppoon doole ay rêve. Ay waajuram dañoo foog ni woon looloo gënoon ci moom. Ci lañ defee benn xew pour mu dem sëyi ji. Bés bi nga xam ni mooy bésu mariage am, ki nga xam ni mooy Aminata moom mi ngi sentir ci xolam comme benn jaam bu ñu tëj ci fi nga xam ni mooy prison. Mi ngi soloon benn robe mariage bu rafet, wante kanam gi mi ngi fees dell ak ay rongoñ. Mi ngi jooy di tourner di xool nit ñi, foog ni kenn ci ñoom dina ko dimbali, wante kenn ci ñoom lijjantiwu ko. Wante ñi nga xam ni ñooy invité yi, ñoom ñi ngi kontaan di ree, di fecc, di feete li nga xam ni mooy sëy boobu noonu, te xamuñu lan la Aminata di sentir ci xolam. Moom mi ngi toog di seetaan li nga xam ni mooy xew bi te xolam neexu ci woon. Mi ngi xalaat di wax ci xelam naan li nga xam ni moom la daan dund yàqu na. Ba nga xamee ni xew bi paase na ba Aminata sëy ji ci kër jëkkëram, 3 bés jàll, ki nga xam ni mooy Samba soppeeku, te ay reetaanam changé kanamam. Su yegsee ci kër gi di ñàngal fu mu toll, di wax ak Aminata, di ko gëdd, ba pare joxu ko woon benn cër, di ko traité comme jaamu kër gi. Bés yi di jàll, Aminata di gën a am ay jafe-jafe ca kër ga. Sa mbedd ma foo toll di dégg ay saaga. Ki nga xam ni mooy Aminata, foo ko daan fekk mi ngi doon def lépp pour daw coow ci ki nga xam ni mooy jëkkëram boobu di Samba, di ko toggal togg gu baax, di ko neexal. Wante ki nga xam ni mooy jëkkëram jooju gisul woon loolu. Demoon na sax ba koy dóor ay dóor yu metti ba yàq kanam gi. Wante ki nga xam ni mooy Aminata moom mi ngi doon toog di muñ. Loolu lépp mi ngi ko doon def ndax ñi nga xam ni ñooy ay waajuram bañ koo mere. Bés yi lu ñuy gën di jàll, jëkkër ji di ko gën a sonal. Yaramam bi yépp nekk ay cicatrices. Ba pare pour mu tëdd sax nelaw jafe-jafe la woon ci moom, ndax yaram bi yépp foo laal mi ngi doon metti. Wante cicatrice yi nga xam ni ñi ngi nekkoon ci xolam ñoo gënoon a metti. Parfois ay xaaju guddi mi ngi tëdd ci kaw lalam xoole, ba pare di jooy nànk jooyu xol. Ba pare instant yooyu lenn rekk la doon xalaat, muy kenn ñëw dimbali ko. Wante gisul woon kenn. Ñi nga xam ni ñoo doon ay dëkkandoo, bés bu ne dañ daan dégg ay dóor ak ay saaga, wante tamit ay yuuxu, te kenn ci ñoom daanul ñëw. Ñoom dañoo toogoon jàpp seen ñàmbur. Ñoom dañoo ragaloon ki nga xam ni mooy Samba at li leen ci mën a fekk. Ki nga xam ni mooy Aminata di dund ci kër gi dund gu metti te mënul woote wallu fenn. Benn bés Samba dem liggéeyi ji. Ki nga xam ni mooy Aminata génn kër ga daw at seen kër lu mu sori sori, nga xam ni ay kilomètre la. Mu daw yoon wi yépp dem ca kër ay waajuram, foog ni ñoom dinañ ko dimbali. Ba nga xamee ni yegsi na ca kër ga, yére bu mu soloon mi ngi tilimoon lool, ba pare pënd, am ay cicatrices ci kanam gi, rongoñ yi di tuuru. Avant sax muy tàmbale di expliquer li nga xam ni moom lay dund ci kër jëkkëram jooju. Wante ñi nga xam ni ñooy ay waajuram ñi ko waroon a jàppale, mayuñu ko sax fu mu yeggalee li nga xam ni mooy histoire am.
Ñu xas ko ba pare delloo ko ca kër jëkkër ja. Sak su dawee génn këram, ñi nga xam ni ñooy ay waajuram delloowaat ko. Li nga xam ni mooy metti metti xolu Aminata di gën di yokk bés bu sàkk. Mu mel ni ci gént gu dul jeex la nekkoon. Guddi yi ñoo daan gën a metti ci moom. Day jóg toog di xoole, ragal lool, foog ni ki nga xam ni mooy jëkkër ji Sàmba day jóg xaaju guddi gi di ko dóor. Ba pare di rêver am li nga xam ni mooy liberté. Wante liberté bi nga xam ni mi ngi ko doon rêver mësu ko woon a am. Bés bu nekk mi ngi doon jéem a daw, wante ñi nga xam ni ñooy ay waajuram wala Sàmba di jëkkëram bi daka daan seet ba gis ko, indiwaat ko ca kër ga. Benn bés ki nga xam ni mooy Aminata génn kër ga tawaat dem ci benn kër xaritam toog fa. Ki nga xam ni mooy Sàmba wër ko ba gis ko, jël ko, forcé ko, toroxal ko ci yoon wi, indiwaat ko ca këram. Ba pare di ko xas, di ko gëdd, di ko yuuxu. Ki nga xam ni mooy Sàmba wax ko ne ko dooma mës a rëcc, ne ko at fépp foo mënti dugg dinaa la loxati indiwaat la fii. Ba pare tegal ko ci ne ko jaam rekk nga mën a doon. Ki nga xam ni mooy Aminata fit gi dem. Ba pare mu góorgóorlu tontu jëkkër ji ne ko dund gi may dund ci kër gi neexuma, man sa jabar laa, duma sa jaam. Ba pare ne ko li ngay def nii amoo ci benn droit. Wante li nga xam ni Aminata tontu na ko ki nga xam ni mooy jëkkër ji, mu merloo ko lool. Ci la ko songee daaneel ko, mel ni kuy xeex ak góor. Foo toll di dégg dóor yi di awu ci biir kër gi. Dóor ko ba yàq kanam gi yépp, deret gi sàng ko di walangaan takk foofu noonu yépp. Ba ki nga xam ni mooy Aminata tëdd benn place, mënatul yëngantu, nekk ci diggante dund ak dee. Dóor yim ko doon dóor dafa metti woon lool. Foo toll di dégg ay yuuxoom, ba ñi nga xam ni ñooy ay waa dëkkandoom yépp ñi ngi ko doon dégg. Ci lañ forcé bunt bi dugg ci biir kër gi, fekk ki nga xam ni mooy Aminata tëdd ci suuf. Kenn xamul mi ngi xoole, wante tamit kenn xamul ba xam dee na, ndax kanam gaa ngi neewi ba muur li nga xam ni mooy bët yi. Ñi nga xam ni ñooy ay waa dëkkandoom dem yóbbu ko fi nga xam ni mooy hôpital. Ba pare dem ci chef de quartier bi boole ki nga xam ni mooy Samba. Ba nga xamee ni yegg nañ hôpital, ki nga xam ni mooy Aminata toog na ay semaine yeewuwul. Ba pare bés bu sàkk docteur yi di def luñ mën pour sauver ko, wante ki nga xam ni mooy Aminata li ko daloon dafa metti woon lool. Ñu toog ay bés yu néew, ki nga xam ni mooy Aminata mujjee xoole, mu paralysé, sentirul dara ci yaramam, xolam naqari lool, tànk yi bañ, mu nekk benn handicapé. Ba pare mu war a jàngaat dox. Affaire yi metti woon lool ci moom. Bés yi di jàll, mi ngi xeex di góorgóorlu pour jéem a dox. Ñi nga xam ni ñooy docteur yi ak infirmière yi di ko jàppale bu baax a baax, ba pare am yërmande ci moom. Ñoom rekk ñoo doon ay xaritam. Pourtant mi ngi doon yëg ay mettit ci tànk yi, wante yenn saay mu ree, ndaxte gëj naa dund dund gu mel nii, am jàmm ju bëree nii. Ñi nga xam ni ñooy médecin yi utal ko li nga xam ni mooy fauteuil roulant pour su bëggee muy doxantu ci biir hôpital bi. Parfois ñu ñëw ci wetam jënd ay boisson ak gâteau, souhaité ko joyeux anniversaire te du bésu juddoom. Loolu lépp ñu koy def pour ki nga xam ni mooy Aminata am mbégte. Pourtant li muy nekk hôpital ba lépp, Aminata mi ngi doon xaar Samba pour mu ñëw seetsi ko. Foogoon ni dina ñëw sax xool ko, xam ba xam mi ngi ci jàmm. Wante bési di jàll te ki nga xam ni mooy jëkkëram ji musu fa teg tànkam. Mu gën a am mettitu xol, toog di xalaat ki nga xam ni mooy jëkkër ji ba mu koy sooga di takk. Mi ngi waxoon ay waajuram ne leen Dina ko bëgg, jàppale ko, wante tamit sàmm ko. Wante defu ci dara. Ki nga xam ni mooy Aminata, rongoñ yi commencé tuuru. Lu ci bëri da daan toog ci lalu hôpitalam, jàkkaarloog fenêtre néeg bi, di xalaat li nga xam ni mooy avenir am. Ñenn rekk la daan gis ñu ko daan toppatoo, di waxtaan ak moom, di ko encourager, ba pare di ko jox ay conseils, mooy ñi nga xam ni ñooy infirmières yi ak docteur yi. Jour yi di jàll, mu tàmbalee di dox nànk-nànk. Ñi nga xam ni ñooy infirmières yi kontaan lool, di ko tàcc, di ko encourager. Ki nga xam ni mooy Aminata sentir ci xolam li nga xam ni gëj na koo sentir, ba fàtte woon sax ni jàmm jooju mi ngi exister. Ki nga xam ni mooy Aminata amul woon xaalis, xamul woon kenn ci dëkk bi, mënul woon dellu ci ay waajuram yi nga xam ne saa yu fa demee ñu dàq ko, amul fu mu jëm. Ci la delluwaatee ci kër jëkkëram boobu di Samba, bi nga xam ni moom daf ko jàppee woon comme benn prison. Bés yi di dem, ki nga xam ni mooy Samba di ko gën a toroxal sa kër ga, dakkal di ko jox xaalis pour mu siy lekk. Ki nga xam ni mooy Aminata wow kong ba kenn xamul lu muy ndurool. Yére yim daan sol xotteeku, tilim, ba pare ëpp ko lool. Bés bu sàkk mi ngi xeex pour mën a dund. Kanam gi wow kong, ku ko xool xam ni dafa sonn. Li nga xam ni mooy tànk yi tàmbalee di metti metti bu garaaw, wante da daan def ay entraînement yi nga xam ni médecin yi ñoo ko ko digaloon. Ñu dawal ay weer yu néew, ñi nga xam ni ñooy ay waajuru Samba ñëw seet ci seen doom ci kër gi pour xool nu ñu toogee, moom ak jabaram. Wante ñi nga xam ni ñooy ay waajuru Samba, ba nga xamee ni yegsi nañ ca kër ga, ñu am mettit, am naqar lool ci li nga xam ni seen doom moom la def Aminata. Ñu gis ni Aminata mi ngi feebar, wow kong, cicatrice yi fees dell ci yaram wi, ba pare mu toog yor liggéeyu kër gi. Ñu woo ki nga xam ni mooy Samba, wax ak moom, xas ko, dañuy dakkal li nga xam ni mooy sëy boobule. Ki nga xam ni mooy Samba dem toog ak ki nga xam ni mooy jabaram bi Aminata, waxtaan ak moom, jéggalu ko, dem sax bay sukk di jooy, ba pare naan ko: "Xawma ni woon feebar bi yaa ngi koy sooxaale." Ba nga xamee ni yaayu Samba ak papam dem nañ ñibbi seen kër, ki nga xam ni mooy Samba changé complètement, di neexal jabar ji, di dox ci lépp lu mu bëgg. Ki nga xam ni mooy Aminata, depuis mu sëy seeg léegi mi ngi doog a dund jàmm ca kër ga. Ba nga xamee ni ay weer jàll na, ki nga xam ni mooy Aminata ëmb. Mu kontaan ci lool, muy li nga xam ni yàggoon na koo bëgg, muy am doom bi nga xam ne dina ko gunge, wéetali ko. Wante li mu bëggoon ci ëmb bi mujj ko woon a am. Ki nga xam ni mooy Aminata mu feebar lool, ñu yóbbaat ko fi nga xam ni mooy hôpital. Ñi nga xam ni ñooy médecin yi ñu wax ne dafa am jàngoro bi nga xam ni moo di cancer. Mu nekkoon benn nouvelle bu naqari bu ëbboon boppam, wante muy xeex di def lépp li nga xam ni mën na ko pour doomam boobu mën a juddu. Wante tamit mu gis ko ba pare, même su dee day génn àdduna. Aminata di xeex ak jàngoro bi, affaire yi metti woon lool, yaramam bi yépp di metti ndax dóor yiñ ko daan dóor, ba pare muy gaaw a sonn. Wante li jëntiwul woon loolu lépp, moom li ko ñoroon mooy na gis doomam. Ba nga xamee ni bés bu mu war a accoucher ñëw na, mu nekk bés bu gënoon a neex ci moom, wante tamit bés bu gën a daw yaram. Ki nga xam ni mooy Aminata am benn doom bu góor bu rafet, wante Yàlla def ni mujj ko woon a gis. Ñi nga xam ni ñooy médecin yi def nañ lépp lu ñu mën pour sauver ko, wante li nga xam ni mooy dooleem di ko bàyyi nànk par nànk ba mu far génn àdduna. Ki nga xam ni mooy Aminata, bés bi nga xamee ni xamoon na ni ëmb na, bindoon na benn bataaxal pour ki nga xam ni mooy doomam jooju. Mu bindoon ci lépp li nga xam ni dundoon na ko Ba pare waxoon ko mbëggeel bu mu amoon ci moom. Ba pare wax ko ci bataaxal bi ne ko lii lépp nga xam ni dundoon naa ko, dama ko def pour yow, pour nga am avenir bu baax, wante tamit pour nga am respect ci jigéen. Tey nag sama question mooy kii di Samba, est-ce que wóor na ñu koy bàyyeek doomam jooju?